Asalaamaaleykum téléspectateur u émission Ëllëgu Jur Gi, ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen wax ni seen première émission Ëllëgu Jur Gi tey mi ngi fii ci ancienne route, ci bergerie Xidmatul Xadim. Ñu am yéene seet si fi ki naan Abdou Cissé. Kon da ngeen ñuy topp rek ñu dugg ci biir jàkkaarloog Abdou Cissé. Ñoo ngi nii ci bergerie Xidmatul Xadim 2, fi na nekk fii ci ancienne route, jàkkaarloo ceeg ki nga xamante ni moom moo nekk ci bergerie bi, muy Abdou Cissé. Abdou Cissé, émission Ëllëgu Jur Gi ñoo la seet si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar waa Ëllëgu Jur Gi, di rafetlu seen liggéey, macha Allah. Waaw, di ziar ñëpp ñu fi dajee. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi rafetlu li ngeen di liggéey. Waaw, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, waaw.
Waaw, jërëjëf Abdou Cissé. Kon Abdou Cissé, pour ñi ni seetaan, est-ce que mën nga noo wax bergerie bi ñu nekk moom mooy ban bergerie?
Waaw, tey nag moom ñëw ngeen bergerie Xidmatul Xadim numéro 2. Waaw, bii mooy bergerie Xidmatul Xadim numéro 2.
Waaw, bergerie Xidmatul Xadim numéro 2. Abdou Cissé, bëggoon na noo xam élevage laadum, kañ nga ci dugg?
Waaw, élevage laadum nag moom, wax dëgg Yàlla, ba ma si duggee léegi léegi mu mat ay 2 ans. Dama am sama benn grand frère ba nga xam ni sama mag la tax laay wax, mi ngi tudd Jacques, ñoo ngi koy nuyu au passage, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey jii nii maanaam bu ma demee ba investir lii nii yëpp si laadum, Yàlla ak mooma, parce que dama nekkoon Louga doon liggéey ak nit, ay nit ñu may fay chaque weer, may yor ay xar di si fayee ko chaque mois. Léegi nag sama grand bi nag léegi ba mu demee ba tukki, ma ne ko nag léegi man lan moo nekk sama bëgg-bëgg mooy élevage, moo nekk sama bëgg-bëgg. Léegi si lay soogam wuti ay base de femelle jox ma, ni ma léegi liggéeyal, mu investir si xar yi, ni ma liggéeyal. Looloo nu dugal si élevage u laadum. Dafa mës a nekk nag sama bëgg-bëgg. Waaw, sëñ Axma Mbacke bu sëñ Moustapha ibnu sëñ Baara, maa ko yoraloon ay xaram ak ñeneen ak ñeneen fa nga xam ne jaar naa fa di fayeeku chaque mois, ma leen di yoral seen i xar noonu. Ba tey jii nag sama mag bi ba mu demee ba tukki, ma ne ko nag man lii laa bëgg, lii laa gëm.
Waaw Abdou, loolu leer na. Kon Abdou, bëgg na noo xam rek yow lan moo la booleek élevage?
Waaw.
Bëgg-bëgg la war a, waaw, pour mu gën a leer ci ñu ñuy seetaan.
Waaw.
Ñu ñuy seetaan rek.
Maanaam man sama lépp élevage la. Dama ko bëgg ba gëmee ma ko. Waaw, maanaam sama lépp élevage la. Waaw, aussi tamit dama see yàgg. Di nuyu sama grand bale na le Baara. Tey jii nii dama ko jamono jooj noonu moom moo nekkoon kër sëñ Axma Mbacke kële na le, sama grand bële na le Baara, ma ko fay fekk. Mais tey jii nii su ma demee tamit ba mel dara si xar tamit, grâce à kële la, parce que moo ma daan wax ni xar yi nii ngay doxalee ak nii ak nii. Mais daal élevage daal man moom mooy sama lépp.
Mooy sa lépp.
Waaw, mooy sama lépp. Dama ko yàgg bëgg nag quoi, dama ko yàgg bëgg trop trop trop.
D'accord.
Yàlla.
Léegi yow Abdou Cissé, ndax gis naa ni yaa ngi jàkkaarloo ak benn jeune mâle bu ma juumul. Jeune mâle bi, bëgg na noo xam ban jeune mâle la.
Waaw, kii nag moom doomu Napoléon la. Waaw, mi ngi si 5 mois.
Mi ngi ci 5 mois.
Mi ngi si 5 mois. Moom Dakar laa ko jëlee woon, benn éleveur bu ñuy wax Ngañ Jenn. Waaw, daf ma joxoon yaay ji. Waaw, mu ñëw fi ànd seeg yaay ji. Mais tax ba ma ko mujjee jël si moom tax yàggul dara quoi, ay fan yu néew la. Waaw, mais daal wax dëgg Yàlla jeune mâle bu yaakaaru la.
Bu yaakaaru la.
Waaw, bu yaakaaru la.
Nga dippee ko ban tur?
Moom nag mi ngi tudd Jamanteer.
Mi ngi tudd Jamanteer.
Waaw, mi ngi tudd Jamanteer. Wax dëgg Yàlla, tur buñ ko tuddee moom juumunu quoi, Jamanteer bi, waaw.
Ah waaw, Jamanteer de moom.
Waaw.
Xanaa moom lu war a law la.
Waaw, non, day law tax, day law tax, day law tax.
Lu war a law la.
Waaw, te instant yi nii wax dëgg Yàlla moom mooy jël liggéey bi après.
Mooy jël liggéey bi.
Waaw, moom mooy jël liggéey bi après, te wax dëgg Yàlla dal na xel trop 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 trop. Mi ngi 5 mois. Waaw, mi ngi 5 mois.
Léegi yow sëñ Abdou, bala ñuy jàll ci visitu box yi, xool jur gi nu mu fa tëddeeg yooyu noonu, bëggoon na noo xam lan ngay dénk ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan te am yéene dugg ci élevage laadum bii nii, maanaam jeunes yi nga xamante ni tey jii gis na ni ñi ngi jël yoonu géej gi wara yu mel neneen ak neneen.
Léegi yow, lan nga leen di jox comme conseil, bu fekkee am na conseil boo leen di jox?
Waaw, man dama koy xoolee sama bopp rek. Man wax dëgg Yàlla, jamono jee tegal noonu ma paasu Europe, nun ma sa paasa ngi nii. Mën leen wax dëgg Yàlla, saa yi boo amee keneen ka nga xam ne tey jii nii pare nga pour jox ko mu dem tukki, jox ko. Mais man sama paas ak sama lépp pare woon na. Man leen lii laa gëm, si lii laay amee dara. Parce que jour bu may jógee sama kër sëriñ, daf ma say ñaanaloon, te ñaan boobu noonu dama ko yàgg gëm. Waaw, sëñ Axma Mbàkke, dama ko yàgg gëm, ñaan boobu noonu mu ma ñaanaloon. Ba Yàlla defoon na tax jamono jee nee si ginnaaw tax ñëwoon na fi. Waaw, di wax nag maanaam comme muy samay morom, muy ñëma mag ak ku mu mënti doon, nit ki moom lépp loo mënti nekk boole ko gëm-gëm rek. Te man lii nii si boppam, man dama koo gëm, dama koo gëm man élevage bi nii. Xam nga ni kun jox paasu Europe nun la aca yoon ngi nii, man leen kat wax dëgg Yàlla lii laa gëm, si lii laay amee dara. Kon kooku am na ngëm-ngëm daal. Wax dëgg Yàlla, lii kese laa gëm, moo tax daal wax dëgg Yàlla Europe daal moom gisuma ko.
Ah waaw, kon ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, vraiment li Abdou wax daw na yaram. Kon jeunes yi, jàpp leen ni élevage laadum am na njariñ, ndax Abdou defe naa ni yéen ñëpp woon na leen ci élevage laadum. Mu tudd nag jëmb joo xamante ni mënuñu cee ñàkk taxaw def seede, muy sëñ Axma.
Waaw, sëñ
Mi nga wax. Waaw, vraiment moom it du ku nu ràññee ci. Waaw, kon mbokk téléspectateurs yi nii seetaan rek, di wax ni jëmm ji tamit ñu leen di bëgg a présenté, yaakaar naa ni ku nekk xam na ko ci élevage laadum fii ci biir Njàmbur, muy Khadim Sow. Kon Khadim, lan nga nu bëgg a leeral ci lii Abdou Cissé doon wax par rapport ak xar yi munu présenté léegi nii?
Waaw, dama ne woon suñuy wax xar yi sax, xam naa du ñàkk may ñëw présenté ko, ndax xam naa ni man si bergerie bi laa bokk. Xar bu fi dugg, daanaka mën naa ni si sama xalaat dina si tàbbi. Xar bii nii doomu Biddéew bu fàq la. Biddéew bu fàq doom la si Magistrat. Biddéew bu fàq tey mën naa ne xar bi nga xamante nii moo gën a gudd si Sénégal, doomam la. Kii moo kii ay doomi baay lañ. Waaw, di xar boo xamante ni bu mucc ayib la, pour wane ne qualité bi nekk si biir gétt gi. Kee doomu Volcan la. Volcan di doomu Grand Rane. Grand Rane ñëpp xam nañ ne moo fi defoon 115 ak 162. Tey kële doomu Teranga bu jigéen moom moo ko jur. Doomu te tey xar bi gën a njool ci Sénégal, Teranga moo ko jur ci jigéen ñi. Waaw, maanaam ndewenal moom nga xam ne moo gën a njool ci Sénégal, bàjjan la ci kii nii. Waaw, te moom mii mi ngi ci tànk yooyu noonu.
Mi ngi ci tànk yooyu.
Waaw, ci premier portée nga mën a toll nii.
Nga mën a
Vraiment nekkul lu yomb quoi.
Yomb.
Waaw.
Jërëjëf Khadim ci leeral yi. Kon dañuy continuer rek jàll ci box yi. Xam naa du ñàkk ni am na yeneen xar yu ngeen ñu war a mën a présenter.
Incha Allah.
Waaw, ndax sànq gis naa géniteur bi génnoon. Ana géniteur bi génnoon, Khadim? Géniteur boobu bëgg na noo xam fan la bokk.
Waaw.
Ak lu mu tudd.
Waaw, kooku mi ngi tudd Ànd bu Yàgg.
Ànd bu Yàgg.
Ànd bu Yàgg nag si diggante ñaari éleveur la, muy Ngagne Jenn, ñëpp xam nañ ko, ak Moussa Yade. Moussa Yade, le naisseur des champions. Ñoom ñoo judd, ñoo yóbbu woon si Petit Gaynde, xar boo xam ne doomu gaynde la. Gaynde nga xam ne mën naa ne xari Sénégal yi moom moo si gënoon a cher vraiment. Waaw, ñoom ñoo ko fa yóbbu woon, mu am xar bi judd si, ñu tudde ko Ànd bu Yàgg. Waaw, di xar boo xam ne xar bu mucc ayib la, am ay mbokk ba pare di jur ay mbokkam ni ñu mel. Waaw, vraiment.
Waaw. Khadim, kon laaj bi ñu leen di laajaat rek mooy est-ce que élevage yomb na, élevage laadum?
Bon, élevage yombul, mais tamit dafa laaj na benn bëgg, laaj na benn ñeme investissement, ndax mieux que nit ki investir, mieux que ay chance am pour mën a mën si génn gën a yokk.
Ndax ku gis lii nii, ku ne xam na ni li ko fi taxawal moom du xaalis bu ndaw.
Déedéet.
Est-ce que mën na noo xam exactement montant bi nga xamante ni def nañ ko ci lii nii?
Xam naa daal, pour defal la benn approche si affaire prix, ah, kii Yaayam moo nekk nii. Kooku nga xam ne moom laay wax ne ànd bu yàgg moom lañ ko tuddee. Day sama waay, ma boole ko ak magu kii. Xar bii déggoon na si moom 12 millions te taxul mu jaay ko.
Xar bi nii.
Waaw, te kii mu ngi si 5 mois. Waaw, xam naa pour tënk affaire prix moom.
Waaw.
Foofu laay yem nag.
Waaw, mooy jamanteer mi doon, mooy jamanteer mi ñu wanoon sànq nii.
Waaw.
Dégg na ci 12 millions te taxul mu jaay ko.
Kii moom jaayul woon. Ñun yaay ji lañ recruter. Xam naa nag ñi ngi def ay jéego ngir mu man fee def des, ndax xar bu mën a liggéey, xar bu mën a yokk élevage yu Louga la. Aha, waaye daal pour waxit ne tamit, ah, xam nga nit bëgg gi moo si am solo. Su xasee bëgg bañ xam ko si moom, jàppandal ñoom saa su ne dañ koy def si xar yi.
Dañ koy def ci xar yi.
Waaw kay.
Dëgg la. Léegi ci wàllu dund gi, loolu ci mën a wax, dundu xar yi yomb na war a yombul?
Non,
Ndax tamit yor lu toll nii di ko dundal.
Wàllu dund gi.
Ah, Abdou.
Waaw, wàllum dund gi moom, wàllum dund gi moom, maanaam xam nga boo nee élevage laadum moom, xar yi daan da nga dem ba benn instant, man tolloon naa ay jamono yi nga xam ni xar yi metti woon na lool. Mais lu may déggee gars yi di ko wax nan laadum débutant bi nii dana metti lool, mais da nga dem ba benn instant ñoom ñooy yor seen bopp, yoraale leneen ak leneen ak leneen ak leneen, ba yor kër gi.
Ba yor kër gi.
Waaw.
Waaw, ndax wax jooju
Instant yi nii moom ñoom ñooy xont seen bopp moom.
Ah.
Waaw, ñoom ñooy xont seen bopp. Waaw, mooy wax jooju noonu dama ko yàgg dégg nag, te la nga xam ne nag lu ma gëm la nag aussi tamit. Waaw, lu ma gëm la, parce que benn mbote rek bu ma ko jaayee nii rek, yaakaar naa waaw, day xont xar yi daal. Waaw, day jënd xont bu diiree daal.
Kon comme li ni leen doon wax rek, ndax dañuy faral di wax ni élevage laadum bu njëkk bi, commencement bi boo ciy tàmbali yow yaa koy yor, waaye day mujj a dem a dem ba moom mooy yor boppam, yoraale mujj gi nag moom mu dem ba yor boppam, yor borom ki nga xamante ni moom mooy laadum bi. Defe naa yow foofu nga toll, sëñ Abdou.
Wallaay wallaay.
Kon yàlla na Yàlla barkeel.
Allahumma amin.
Kon li ñuy wax rek moom mooy bëggoon na noo xam tamit ba xam foire yi am fii nii, ba xam mus nga yóbbu ay xar exposé ñu participer ci foire yi.
Waaw, si.
Ak nan la fa demee woon daal.
Waaw, sama première génn nag foire Louga la woon. Louga, foire bu ñu organisé woon bi fii nii mooy sama première sortie. Waaw, su ma juumul kañ la woon tax, après ay ñaata at lay toll, ay un an wala at, waaw, at lay tombel. Sama deuxième sortie tamit ma génn dem Tivaouane.
Dem Tivaouane.
Waaw, te génn yi ma génn yëpp damaa wane résultat.
Am résultat.
Waaw, génn yi ma génn yëpp génn naa, wane naa sama bopp, parce que man damaa nekk nit ka nga xam ne damaa gëm sama bopp si élevage bi.
Léegi mën na noo xam ban xar moom moo yëgoon ci podium bi ci foiru Tivaouane bi?
Waaw, ci foofu non, foire Tivaouane bi moom dama exposé woon rek.
Da nga exposé woon.
Waaw, dama yóbbu woon mal bi nii di ànd bu yàgg, moom laa yóbbu woon. Non, astafurlah, même Touba bi. Touba bi dem naa di présenter sama jàmbaar jële di Nuuru Daare ni. Waaw, ba muy mboteel la ma ko sëñ Xaadim jox. Mu mi ngi nele. Waaw, mais moom tax mën nañu ko génne tax après tax, waaw.
Waaw, après ñu génne ko.
Sëñ Xaadim mi moo ma ko joxoon sa ba muy mbotee, waaw.
Nuuru Daare ni.
Mën na génn, na génn, na génn, na génn.
Na génn. Nuuru Daare ni.
Na génn.
Waaw, ndax nabi mi borom Nuuru Daare ni la. Waaw. Waaw, sëñ Abdou, kon xar mi nga ñu indil nii moom mooy Nuuru Daare ni.
Waaw, kii mooy
Léegi loolu mën a wax ci Nuuru Daare ni. Nuuru Daare ni moom doomu kan la?
Waaw.
Ban lignée la bokk ni?
Kii doomu réew mi la.
Doomu réew mi la.
Waaw, yaayam doomu Reus la. Waaw, doomu réew mi la, yaayam di doomu Reus. Nuuru Daara nag moom su may wax si moom, wax dëgg Yàlla damay am si moom yëg-yëg. Waaw, parce que kii ba muy mbotee lanu ko sëñ Xaadim joxoon, mu dem foire Touba bi, nu yóbbu woon ko espoir. Waaw, ñu dem foire Touba bi, nu yóbbu ko mu dugg espoir, mu taxawee quatrième position.
Quatrième position.
Waaw.
Foire Touba ba.
Foire Touba bi laa ko yóbbu woon, mu taxawee quatrième position. Wax dëgg Yàlla, xar mu yaakaaru la. Waaw, te xar mu am yëg-yëg la. Waaw, ba muy mbotee la ma ko sëñ Xaadim jox. Waaw, mu téye ko moom tamit ba mu am 7 mois, mu soog am nu ko yët. Waaw, moom tamit wax dëgg Yàlla di ko sant si xar mi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, parce que yëg-yëg la nu ko joxee woon. Waaw, wax dëgg Yàlla géniteur la, ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Nan ko ñaanal fan bu gudd rek.
Fan bu gudd.
Waaw.
Waaw.
Kese nu koy ñaanal.
Est-ce que waaw, léegi yow xam naa bala ñuy tàggali ba ñuy ñooy tàggoog yéen rek ci ba tey di leeral ñi ni seetaan rek que ñoo ngi ci émission ëllëgu jur gi. Ñu nekk fii ci ancienne route, bergerie Xidmatul Xadim 2, numéro 2, jàkkaarloo woon ak Abdou Cissé.
Mu ñu doon tontu ci ay laaj. Du nu mën a tàggoog noog moom te duñ ko laaj tey koo xamante ni tey bëggoon na ci xar yi.
Ku bëgg si xar yi nag moom, sama adresse fu ma dëkkee fii, maa ngi dëkk Ancienne Route, yor bergerie Xidmatul Xadim numéro 2. Numéro téléphone bi nag 78 la, 516 38 01.
Baamtuwaat ko.
78 516 38 01 mooy sama numéro.
Jërëjëf sëñ Abdou, jërëjëf. Kon léegi yow lan nga noo gisee émission Ëllëgu Jur gi?
Waaw, Ëllëgu Jur gi moom, émission bi moom maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que liggéey bi ngeen di def maa ngi koy suivre, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal rek tamit lépp loo leen di séntu tamit si émission Ëllëgu Jur gi, suñu borom jot li leen ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di leen wax ni ba tey ñoo ngi nii ci bergerie Xidmatul Xadim numéro 2, taxaw ak ku naan Samba Suuna, nga xamante ni kenn dootu ko présenté ti ci élevage laadum fii ci Louga. Ñu fekk ko nag ci bergerie bi. Kon Samba Suuna, li nu bëggoon rek moom mooy nga wax ñu lan nga nu mën a wax ci bergerie Xidmatul Xadim numéro 2 bii ñu ñëw tey.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu li ngeen xam ni moom ngeen di def nii, ñëw fekk si ñu ci li ñuy def, ndax li ñuy def ñu dañ koo bëgg lool, di ko dund guddeeg bëccëg. Nit bu ñëwee teg ci loxo pour jàppale ñu ci, dañ koy rafetlu. Di wax rek ni bergerie Xidmatul Xadim numéro 2, su ma neexee ma wax ci loo xam ne tey ñu bari xëy na dana leen xaw a umpale. Bokk naa ci ñi ko fondé, ñi ko tàmbali bi muy jënd ay ñetti xar, ñeenti xar. Je crois que loolu lu yàgg la. Beneen bi, ki moom bergerie muy Zakaria, man du ma dugg ci détail bergerie parce que je crois que ñi fi jaar romb nañ, ñi fi romb wax nañ si, mais dafa am solo ñu xam kooku kan la. Koo xam ne la Zakaria bi muy commencé xar, man xam naa ko bi muy nekk fi di jënd ñaari xar ci daral gi, di yeew ba nu mat tabaski, mu jël benn bi yónnee papaam Richard Toll, benn bi mu jaay ko, jëndaat yeneen ñaari mbote. Loolu fi la ma fekk, te loolu c'est bon à savoir, dafa jar ni ñuy àndal xam ko. Kon ku yàgg bëgg xar la. Bu demee ba xar yi évoluer dem ci côté laadum, mu ñëw di ci investir xaalisam, dafa jar a encourager. Nekk na koo xam ni mën nañ ko tuddee ci leader yi, ci bailleurs yi au niveau de Louga, parce que ku def presque, non du ma tudd ay millions, mais ku di ku xool investissement bi, xool qualité xar yi, nga xam ne si ay xaalis bu dul jeex la fa waa ji def. Di ko ñaanal aussi mu rentable. Di la wax ne aussi ni bergerie la boo xam ne équipe la. Boo fi ñëwee, xàmmewoo mag bi, xàmmewoo rakk bi, xàmmewoo ñëpp, ñëpp da nga yaakaar ay surga lan. Te pourtant Abdou bi doon wax ak yéen rakku jak la. Bu ko neexoon mu ni sama mag moom fii wala sama xarit moom fii, lu ma neex def fi, mais duñ ko def. Équipe la boo xam ni boo ñëwee xàmmewoo kii, xàmmewoo kële. Bergerie la boo xam ne aussi seen liggéey teg nañ ko ci code, am ay conseillers, parce que borom gétt gi nekk fi terewul taxul xar yaa ngi xontu, xar yaa ngi set, xar yaa ngi def lépp. Kon ñu fi bàyyi ak conseil yi nga xam ne am nañ ko. Di nuyu de passage ku mel ne Xaadim Sow, nga xam ne mi ngi leen di teg ci yoon, teg leen aussi, boole leen ak ay nit aussi dañ leen di jàppale, Asmalik ak ñoom ñëpp nga xam ne dañuy jàpp ci berger bi dëgg-dëgg. Ñooñu mënuñu fi jaar te waxuñu si loolu. Di wax rek ni aussi Louga élevage la boo xam ni élevage bu ndaw la, élevage laadum, waaye élevage la boo xam ne Sénégal léegi ñu ngi ciy dégg bu baax a baax a baax, parce que nag xar mooy dégg Sénégal, nga dégg ni ay maamam def nañ fi jaloore. Boo ñëwee ci dëkk bi fii, fekk fi doomam wala nga fekk fi maamam. Xar yi jël ay trophée Sénégal yi, am na yu fi nekk, am na yu seen doom ne am seen. Kon yéen waa Louga, ma leen di xamal ni surtout yéen waa Sénégal, que élevage Louga nekk na élevage boo xam ne démarré na, te incha Allah Louga toi ku ko xam-xam ni lu mu nekk du ca des gannaaw. Foo ko fekki doo ko ñee, doo ko ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Loolu mooy Njàmbur Njàmbur, loolu mooy Louga toi, loolu mooy élevage laadum Louga. Ñu nekk élevage boo xam ne aussi association bi nga xam ne moo ko ŋànk muy GEPROC, nekk association bu jeune boo xam ne aussi association la boo xam ne tàmbali na loo xam ne association yu bari Sénégal defaguñ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, duñ la bàyyeegum. Léegi lan nga yan kàddu nga mën a wax ci émission Ëllëgu Jur gi?
Mooy li ma la wax ci tàmbali bi rek, Ëllëgu Jur gi, dama ne ñun élevage laadum, ñun xar yi jaral nañu lu ne. Boo ñëwee sama kër, boo gisee fi xar yi ne ak fi ma ne, bu la neexee nga ni ki ñii xar yee leen gënal nit ñi. Boo demee kër kii, fa mu def xar yi ak fa mu def, na nga naan xar yee leen gënal nit ñi. Or que xar yi danoo nekk loo xam ñun dañ leen a bëgg. Comme que danoo bëgg xar yi nag, ku leen bëgg dañ leen di bëggaale. Di leen mooy bi ma wax li may wax bi may doo commencé ne leen bu ngeen defee nii ak nii ak nii, li ngeen di def dana rentable pour yéen, mais jàpp leen dana rentable pour ñun. Parce que nag xar yi laadum yi patrimoine la boo xam ni amul investissement à perte boo ci duggee ci qualité. Loolu nag dafa jar nit ñi xam ko. Man maa fi waxoon ni xar yi booy tàmbali yaa leen yor.
Effectivement, yaay jënd ay xar, jënd laitière, jënd defar gétt. Nga dem ba si biir, ñu ni la bàyyil ñu yor suñu bopp, parce que boobu yaa ngi commencé di jaay ay mbote, di jëndaat ay xont, di jëndaat, defaraat, di kiiraat. Nga demaat bi ñu bàyyil ñu yor la, yoraale suñu bopp. Booba temps ñi ngi lay jëndal ay Lacoste yi rafet, di la jëndal ay dàll, di la jëndal ceeb, di la jëndal. Nga dem ba bu yàgg ñu la bàyyil ñu yor la, yoraale suñu bopp, comme wax ni maanaam defaraat gétt gi, yeesalaat, yor seeni doom, yoraat seeni maam, yoraale la, yoraale say mbokk. Te attention, dafay law ba ci journaliste yi nga xam ne ñoo leen di filmer, parce que élevage laadum moo yaatoo noonu.
Jërëjëf Samba. Kon ci sunu càmmoñ rek ñu fas yéene dékk sunu micro El Hadji Malick, moom it mu wax ñu lan la. Moom it dañ ko fekk ci bergerie Xidmatul Xadim numéro 2 bi, di ko laaj rek. El Hadji Malick, lan nga nu mën a wax ci bergerie bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokk téléspectateur Ëllëgu Jur gi yëpp, di ziar éleveurs yëpp. Waaw, damay ñëw nag directement ci liñ may laaj, muy bergerie Xidmatul Xadim 2, fi nga xam si ne war naa fa mën a wax lu bari, parce que xam naa fa lu bari, mais dama koy gàttal. Damay ñëw rek toujours ci performance yi nga xam si ne bergerie mi ngi koy def, ndax buñ fàttali ko ci ay jamono ci ginnaaw, groupe WhatsApp bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk, waa Njàmbur, di ko waxtaanee, dafa feesoon, ñu am nit ñi ñuy rocceeg yooyu. Ki nga xam si ne mooy Zakaria, mooy leaderu bergerie bi, malgré que ñëpp nag ñoo ci bokk di nekk, ñoom ñu fi nekk. Mu ne leen: man ku ma rocc tey tamit, ëllëg da nga ma dugalaat. Waaw, ndax ku ma bàyyiwul xel tey, ëllëg di nga ma bàyyi xel. Te loolu yàggul dara, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Waaw, kon ñi nekk ci wàllu Louga, fi mu toll nii ci Louga, càmmug Louga bokk na ci leader yi nga xam si ne ñoo tee càmm gi jamono ji. Waaw, may attirer attention nag pour na ko ñëpp bàyyi xel ci au niveau national. Képp ku nga xam si ne yaa ngi élevé laadum, nga xam si ne aussi performance yi nga xam si ne mi ngi daw ci bergerie bi diggante presque un an et demi yi wala dara. Kon ñëpp kuñ ne war bergerie bi war na nekk ba nekk ci numéro 1 au Sénégal yi, war nga ko mën a gëm. Waaw, parce que ñi fi nekk ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, te man xam naa fi lu bari. Ki nga xam si ne moom moo moom xar yi, man mosuma ko gis. Ñoom Abdou ñii laay gis ak ñi fi nekkee gii nii. Mais jox nañ ma benn kii boo xam si ne aussi benn gëdd boo xam si ne fii aw ma fi sens interdit. Saa yu ma neexee laa fi ñëw, lu ma neex laa fi wax, lu ma neex laa fi def. Waaw, di ñaan nag Yàlla yokk liggéey bi, barkeel ko ba te musal leen ci lépp loo xam si ne lu yàqal élevage bi daal, macha Allah.
Allahumma amiin, jërëjëf. Kon sunu mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi ñu doon topp ci émission Ëllëgu Jur gi, ñu ngi leen di xamal ne rek ñoo ngi woon tey jii ci ancienne route, bergerie Xidmatul Xadim numéro 2, ñëwoon fekk si fi ndaanaan bu mag muy Abdou Cissé, feggoo woon ci waxtaan bi ak Khadim Sow. Képp koo xamante ni bëgg nga ñu def ak yow émission, mën nga nu contacter ci numéro de téléphone bi muy 77 650 20 37, 77 650 20 37, wara nga dem ci 76 743 82 82. Képp koo xamante ni bëgg nga ñuy suivre, na ngay dem ci YouTube, émission Ëllëgu Jur gi. Boo seetaanee ba pare, nga bës abonné, laal cloche bi, nga xamante ni fu nu dugalatee émission da nga ko mën a am en direct et à temps réel. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.